أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك كرم على هذا النبي الكريم ذي السيد السند العظيم ذي القلب الرحيم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوة الإيمان، مستمعون الكرام، نهنئكم بهذا الشهر العظيم، شهر رمضان المبارك، ونقدم لكم أحسن التحيات، تحيات إسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ginnaaw gu ñu musloo ci seytaane mi nga xam ne lu yàqu moo yàq moo ko yàq, di sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy buur bu màgg bi, di buur bu kawe bi, waaye itam di julli ci sangu-sang yi nga xamante ni mooy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee, ñu ngi leen di ndokkeel ci weer wu tedd wu barkeel wi ñu nekk, muy shahru Ramadan, waaye itam di leen ndokkeel ca laylatul xadr yi ga ñu génn, waaye itam di leen ndokkeel ci lépp loo xamante ni rek ñu ngi ciy jublu, muy iid bi nga xamante ni mooy feet ñi koy tuddee al iid al fitr. Ñu ngi ciy ndokkeel jullit yëpp, incha Allah. Tey nag ñu nekk ak sunu imam fii ci mosquée Montagne Sainte, di imam Ndour, ñu koy dalal incha Allah. Waaye itam di namm ay laaj yoo xamante ni incha Allah danañ ko ci toftal ngir laaj ko, ngir jullit yi aussi mun cee jariñu incha Allah, ndax soxla nañ ko te it aajowoo nañ ko ci béréb yu ni mel, ci weer wu ni mel, incha Allah dinañ ko soxla. Kon su ko defee, imam Ndour, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Auzu billahi min sheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala man ursila rahmatan lil alamin, sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi dawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi ñuy teewlu fu ñu mën a ne ci àdduna, ci gox yu feccante ko yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ndokkeel mboolem waa lislaam ci weer wu tedd wu sell wi nga xam ne ci lañu tàbbi buy waaja ne si mujjantal fan yi. Ñaan suñu boroom nangul ñu mboolem yi ñu ci joxe te jéggal ñu mboolem yi ñu ci juum. Xanaa di nuyu ak ziyaara bu baax si Ibrahima Mbay mi xam ne moo ma jox kàddu gi nii, fas yéene ñoo dalal ci ay laaj yoo xam ne day bàyyeekoo ci moom, ñëw jëm ci suñu jëmm ji ngir laayewante biir ak mbokki jullit yi ci xew-xew bu mag bi ñu jëm di xiidul fitri. Kon bisimilah, Cheikh Ibrahima.
Tabarakallah imam, macha Allah imam. Mu mel ne ñi ngi ci weeru koor, waaye itam mu mel ne ñi ngi ci jeexital ba, te jeexital bi saa yu ñu fa tollee dafa am loo xamante ni léeg-léeg foog xel yi di ci dem, wala itam imaam yi di ko fàttali ñi nga xamante ni ñoom ñooy njaboot gi. Mu mel ne loolu ñuy tuddee muddum koor, ñu koy wax zakatul fitri ci làkku arab. Imaam, ñu bëggoon a xam zakatul fitri boobu noo ñu koy waxee.
Waaw, bisimilah Cheikh Ibrahim. Mu mel ni li nga laaj muy sakatul fitri doon asaka joo xam ne dañu koy génne si ginnaaw bi ñu ko kooree ba koor gi tollu ci jeex. Mu mel ni farata la joo xam ne sunu boroom moo ko farataal jaale ko ci làmmiñu sallallahu alayhi wa sallam, ndax doonte ay werante ñëw na si ndax yaxu alxuraan ñëw na sim déet, waaye dañuy doy rek la sunu boroom wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sallallahu alayhi wa sallam de lu mu wax maa ko wax, waaye lu mu jëf itam maa ko def. Mooy wa ma ataakum rasulu fa xusu wa ma nahakum anhu fantahu. Kon dañu ko farataal ci bépp jullit boo xamante ne ni mën na ko. Maanaam xëj na loolu dinañu ci ñëw. Ab atem daal li ma la si ba mën a leeral, Ibrahima, mooy farata la ci bépp jullit bu góor, jullit bu jigéen, waaye ci mag waaye ci ndaw. Waaw.
Macha Allah imam.
Waaw, moom zakat boobu ñuy tuddee muddum koor, léeg-léeg ñenn ñi di ko wax wolof yi sax léegi dañ naan muurum koor, waaye li ca gën a lañ ca gën a yi mooy muddum koor, moom la ñuy wax. Su ko defee loolu, est-ce que dafa am atte boo xamante ni dafa jógee ci Alquran, wala atte la boo xamante ni dafa jógee ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala naka la demee daal?
Waaw, li ma ci mën a wax foofu mooy sallallahu alayhi wa sallam de wax nañu ne day na ngeen génne asakay murum koor, ndax xilla ji mooy day laabal jullit bi, waaye itam di waral suñu borom jéggal ko rëcc-rëcc yi nga xamante ne amoon na ko ci biir koor gi, waaye di sellal itam bakkanam. Kon li ñu si mën a dégge mooy suñu borom da ko farataal ci jullit bi, waaye itam xëy na ndax doomu aadama motul, ñàkkut am na ay njuumte yoo xamante ni jànkonte nag moom ci biir koor gi ci ay rëcc rëcc yoo xam ne teyu ko. Nee nañu de bu génnee asakaay muurum koor mi mooy sabab ñu effacer ko yooyee, motlil ko mot mooy ñàkk motam yooyu newoon ci biir koor gi. Am na hadis boo xamante ne ni doonte boroom xam-xam yi werante nañu si, muy sallallahu alayhi wa sallam nee ñu moo wax ne aji koor ji day du ñu nangu kooram, dañuy aj kooram diggante asamaan ak suuf lu fekk génnewut muddum koor, bu ko génnee mu door a aj sa koor ya ñu nangu. Hadis boobu nag doonte am na ixtilaaf, waaye bari na ci ñu ci d'accord ci borom xam-xam yi. Mooy bokk na ci li sabab nangu koor gi mooy jullit bi ko def ba koor ba pare mu génne muddum koor moomu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo te borom xam-xam yi sette leen. Waaw.
Baax na Alaaji Imam Ndour, xanaa rek kon ñu jàpp ne kon loolu comme ni nga ko waxee, kon bu jotee dañ ko war a génne. Kon nag Imam, ñu lay laaj, bu jotee kan moom moo war a génne muddum koor moom?
Waaw, bisimilah.
Kan la war daal maanaam?
Si ma ni ma la ko waxee léegi si Ibrahim, muddum koor mi ki mu war mooy ab jullit la war. Kon nga déggee si ne ki doonoon ab jullit waru ko. Nga déggee si ne ki am ay soxna waaye de si biir soxnaam yi am na si ko du jullit, doonte soxnaam la moo ko war a dundal, waaye warut mu génne waaleel ko. Ndax dañuy lislaam comme que may nañu góor gi du ab jullit takk ko ahlu kitab, waaye boo dencanteeg moom itam du gémmut, maanaam du ab jullit, yow warul la nga génne waaleel ko muddum koor ndax du ab jullit. Sa doom ju góor ji nga yor wala muy jigéen itam te bokku ngeen pos-pos, muy bokku ngeen diine ju ngeen ne itam, warul nga génne waaleel ko. Li ma la bëgg a wax foofu mooy borom kër gi la war ak mbooleem ñi mu jaboote te mënuñu ko. Si déggee nag ni ko borom xam-xam yi toflante mooy yow mi nga xam ne yaay borom kër gi war na la nga génne ko, waaye génneel ko ñi nga jaboote te seenu dund war la, ba ci mbindaan mi liggéey sa biir kër sax te yaa koy dundal, yaa gàddug dundam, kooku nga gàddug dundam daa war nga génne wàll ko asaka ji ñuy wax mudum koor. Waaw, noonu daal moom li ko borom xam-xam yi tënkee. Nee nañu itam ki mu jëkk a war bu fekkee ne borom kër gi itam mënu ko, maanaam mënu koo génne, génne waaleel ko ñi mu yor, maanaam day jëkke boppam, tegg sa soxnaam, teg sa doomam, teg sa wajur mu jigéen, teg sa wajuram mu góor. Noonu la ko borom xam-xam yi toflante. Wallahu taala alam.
Macha Allah imam. Waa imam, kon ñu mën a jàpp ne kon mudd moom daal ku dul jullit moom mënuñu la ko génneel. Ku dul jullit kon mënuñu la génneel muddum koor moomu. Macha Allah imam. Kon imam, mu mel ne kon buñ koy génne tam dina am waxtu boo xamante ni xëñ na daf cay jaadu ñu génne ko, wala loolu nu mu demee imam?
Waaw, si Ibrahim, ñuy tontuwaat si laaj boobu tey mu mel ni ngir mi ñu nekk ñun di ahlu malikiya moom day dagganal na ñu génne ko 2 fan lu jiitu xiit gi. Malik daganal na ñu génne xas muudum koor 2 fan lu jiitu bésu julli gi. Lu mel ni demb ak tey jii mën nañu ko génne. Waaye day waxtul wujub li jumhurul ulama d'accord mooy kan lay war, mooy bi jant soxee ci guddi gi nga xamante mooy guddeeg xiit gi. Mooy bu soobee Yàlla, comme nit ki bu ñun ñi nga xam ne dañoo am yéeney julli altene tey, bu ñu tomee bu jant bi so, maanaam bu weer wi génnee tey jii, wala bu ñu demee ba jant so rek tey jii nga xam ne motal nañu fanweer, kon del na war gi dal nay tàbbi ba nañuy julli ji jimaa. Waaw, waaye nag dañu ko war a génne lu jiitu julli jimaa yi. Ndax sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne képp koo xam ne génne na mudum koor day xabla salaati, mooy yëg julli ga, am na asaka ju ñu nangu. Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na mu sàggane ko day boo ñu julli ji ba ñëw, asa sarax rek la am ci biir sarax yi, te teewut bor ba dana ko war ci aw loosam di ko war a génne. Waaye du am dara jaay tiyaa booy ku génne asaka murum koor ki ko génne ginnaaw julli gi. Wallahu taala ahlam.
Macha Allah imam, leer na.
Su ko defee imam, comme xam nañu waxtu wi ñu koy génne, waaye bu ñu ko génnee, est-ce que naka lañ ko war a def, kan lañ ko war a jox, kan lañ ko war a jébbal imam? Loolu bëggoon nañ ko xam, imam.
Waaw, Cheikh Ibrahim, xam nga foofu moom ñun du ñu am droit génn ci waxi ngir mi ñu tenku d'abord booy jëm ci ngirum keneen. Li ñuy jëkk a leeral mooy gis-gisu Malik ci waxtu wu ne. Gis-gisu Malik foofu mooy moom nee na faqiir la ñu koy jox ak miskin. Moom Malik loolu d'accord, ñaar ñii la seete. Mooy koo xam ne day yorul dara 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 lu mu dunde, ak koo xamante ni yor na waaye dundu tey dong la yor, lu ko doy. Yorul la, amul lu mu denc, tey rek la yor. Lu mu dunde léegi rek la yor, bu jeexee jeexal na. Ñoom la ñuy wax faqiir ak miskin, kooku la Malik wax. Waaye bu ñu demee ci yeneen masahib yi, ñoom nee nañu day juróom-ñett ñi suñu borom tudd ci alxuraan day ñoom ñëpp mën nañoo lekk muddum koor. Kon loolu jumhurul ulama loolu la ñu wax, waaye day li Malik wax moom mooy faqiir la ñu koy jox ak miskin ci aji tenku ji ci ngir mi nga xam ne moom la ñu tenku. Waaw kay, wallahu taala alam.
Macha Allah imam, leer na. Imam, su ko defee léeg-léeg tamit ñu koy jox, est-ce que fan lañ ko war a yóbbu? Est-ce que maanaam ki mel ne ki nekk Gabon fii ci Libreville, est-ce que day jaadu moom mu jël muddum kooram joxe ko Sénégal, wala ñu génneel ko foofu Sénégal, wala muddum koor mi daal buñ ko génnee daal fan lañ ko war a yóbbu daal imam? Loolu daal bëggoon nañ ko xam, imam.
Waaw, bisimilah Ibrahima. Waaw, muddum koor day am na ay ixtilaaf yu ci ñëw. Bu fekkee ne fii ngay dunde, muy réew mi nga nekk, am na fi ay jullit yu ñu ko war a jox, waaye ba tey doo ñu aajowoo comme ñii ma la wax, faqiir a ngi fi, miskin a ngi fi, loolu moom li war mooy nga génnee ko ci réew mi nga nekk. Waaye nee nañu si biir maslaha bi islam, bu fekkee ne itam leer na ne réew mii de wax dëgg Yàlla xëy na boroomi alal la fi ne, gisoo ko ko fi jox, te itam réew ma ngi koy yóbbu ay bokkay lislaam fa ne, nga boole si ñaar, maanaam ñee ñoo ko gën a aajowoo. Ñaareel ba da ngay def islam saatul bayni, maanaam jokk bokk ak yéwénal ab diggante ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Kon loolu daggan na nga toxal ko ca ña ko gën a aajowoo lu ñu sori sori, waaye itam da nga cay boole ñaar, muy doxuk bokk te sunu borom moo ko digle, waaye itam di nga sa am ñaar, muy tiyaabooy doxuk bokk gi nga ci dox dabbi say bokk, waaye di nga si am tiyaabooy itam joxe asakay murum koor si kaw bu fekkee ne ñoom bokk ya gën a sori ñoo ko gën a aajowoo, te itam loru nañu si, di nga si am ñaari yool, muy yoolub doxu bokk gi waaye am yoolub zakatu murum koom. Waaye awalan li jëkk a war mooy bu fekkee ne réew mii nga nekk day gis nga fi ne ñi alxuraan wax wala boog ñi ngirum Malik wax, muy ñaar ñi ma la wax léegi ñu ngi fi, kon moom li jëkk a war moom mooy génne ko ci réew mi ngay dund si. Wallahu taala alam, loolu mooy lu ñuy tontu si laaj boobu.
Imam, barakallah, leer na nañ. Su ko defee imam, comme ni nga ko waxee noonu, wax nga nu lépp nu mu demee ci muddum koor mi. Waaye itam su fekkente ni imam, borom daal sàggan na daal ba fàtte ko daal, maanaam ba ñu julli ba pare, est-ce que kooku naka la ko lislaam tëralee, imam?
Waaw, si Ibrahim, ñu ngi lay ziyaarewaat di bëgg a tontu si laaj boobu. Mooy aji sàggan ji nga xam ne daa sàggane mudum koor te am ko. Ndax li ma war a leeral foofu sax mooy ginnaaw bi mu doonee farata, daa aju ci fonctionnaire bi liggéey jotagul xaalisam. Waaye mu wóor ko ne day weer wee deexagul waaye dina jot xaalisam. Ko bu ko wóoree ne day mën naa leb bi joxe ko sax. Bu weer dee mu jot xaalisam fay ko ko, daa war ci moom mu leb bi bu joxe asakay muurum koor mi, bu jotee xaalisam mu delloo seeni borom. Maanaam day aju si dama see jiw, dama see desoo misaalam fonctionnaire koy liggéey rek. Waaye képp koo xamante ne wóor na de yaakaar nga ne mën ngaa leb, ñu lebal la, te boo lebee di nga mën a fay, day war ci yow nga leb bi ngir joxe ak sa muurum koor moomu. Kon day dellu si li ma ne farata la boo xamante ne daa tegu si loosu ku ne. Képp koo xamante ni sàggane na ko ba ñu julli ji bopp ba pare, dana am bàkkaar. Te itam du am yoolu asakaay sakatul fitri. Salaa sallam nee na day am na sarax comme ni ki sarax yi yëpp rek. Waaye du tax mu am asakaay yoolub ku joxe muddum koor mi nga xamante ni moom la ñu santaane. Comme ne te teewut itam day doon bor boo xam te ni tegu ci loosam. Bu fekkee ne mën na ko, da koy war a génne daa iman. Waaye itam ginnaaw bu ko génnee itam na xam ne day sàggane na yool wu rëy raw na ko, yiw rëy raw na ko, tiyaabu yu rëy raw na ko, muy ñàkk a génne ga mu ko ñàkk a génne laata ñuy julli ji julli xiit gi. Waaw.
Macha Allah imam, macha Allah, leer na nañ, leer na nañ imam.
Kon su ko defee daal ñu mën a jàpp kon ne kon daal loolu daal kon waajib la ci bépp koo képp koo xamante ni daal def na li nga xamante ni mooy Ramadan bi, mu génne muurum koor. Waaye imaam, léeg-léeg dañuy dégg ne muurum koor bi daal soo ko génnewul sa koor daal mel ne daal demul daal. Parce que dañuy dégg ci wax léeg-léeg ñu ne koor gi daal dafa mel ne day yem ci premier asamaan bi, foofu lay taxaw tant que génne woo muurum koor bi. Est-ce que loolu imam mën nga ñu ci leeral, imam?
Waaw, am na hadis boo xamante ni boo demee si ulama hadis yi wax nañu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na day koor jullit bu ne day muhalliqun bayna samaay wal ard, génn ñu koy aj ci diggante asamaan ak suuf lu dul borom dafa joxe génne asakay muurum koor. Kon donte wax naa la ko léegi ci biir sama biir wax ne hadis bi am nañu ko jam. Am na ñu ko jam, waaye day lu bari si jumhurul ulama d'accord nañu si day te dañu si sukkandeku. Borom xam-xam yu bari ci xotaab yi nga xam ne dañuy xutba si jimaa yi dañu si sukkandeku. Te kon comme que sallallahu alayhi wasallam daa wax ne sama xeet wi day du ñu dajaloo ci ak reer, kon li ñu mën a jàpp daal mooy moytu foofu ne day bokk na si li sabab nangu koor gi day coonoy mari ak coonoy xiw ak xiyaamu lay yépp mooy lii suñu borom gal suñu loos muy muddum koor mu ñu war a génne jox ko ñi ko aajowoo. Loolu bokk na ci sabab nangu koor gi. Waaw.
Macha Allah.
Léegi si laaj boobu li ma ngi laaj bi jiitu woon léegi di ndax toxal gi mooy dalil yi mooy bu ñu delloo ci histoire Muaz Ibnu Jabal mi xam ne moom la sallallahu alayhi wa sallam yëbbaloon Yaman, daana fa dajale ay muddu koor daan ko yónnee ci Medina, sallallahu alayhi wa sallam di ko jox ña ko ajowoo. Sallallahu alayhi wa sallam itam jàng nañ ci histoire ne daana jëlee ay muddum koor ci baadiya bi, maanaam ci village yi ni ma ko mën a waxee, di ko delloo ci ville bi ñi nga xamante ne am na ñu fi dund te looru fi. Kon foofu la ñu sukkandeku ba ne day toxal gi mën na jaadu na, mën naa nekk.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah imam. Kon su ko defee imam, benn question bu ñuy dellu si waat muy que ni liñ ko war a natt imam, parce que léeg-léeg ñenn ñi nga dégg ñu ne 3 kilos, ñenn ñi ne 1 kilo 800, ñenn ñi daal ne, mais daal bëggoon nañu xam aussi nu ñuy nattee mbir moomu daal imam.
Waaw, nettu ba asakay muurum koor bu fekkee ne ci li ñuy dunde la, boroom xam-xam yi dañu ko xayma ci ñiy def ijtihaad ci jamono yi si ne daal 2 kilo moom faw mu mot ko ba tegg. Waaw, boo tax leen ci ñi nga xamante ne dañoo bëgg lu gën a wóoral, dañu ne daal nañu ko yemale si 2 kilo yu teg liibar. Waaye bu xesee mot 2 kilo moom, li wér mooy bu xesee mot 2 kilo, lu sa tegu rek day dal di mot. Waaw, day dal di mot. Waaye daal pour mu bañ a des benn sikki sàkk si sa xel moom mooy mot li ko 2 kilo yi ak genn wàll.
2 Macha Allah, 2 kilo liibar.
kilo ak liibar, waaw.
Kon daal boo ko nattee moom dina mat.
2 kilo liibar Dina mot, waaw. Ci li ñu koy xayma itam, xëy na laaj boobu ñëwaguñu ci sax. Bu dee xayma ba, xëy na bu ñu si agsee dinañ si mën a tontu nan la xayma bay war a toll, insha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Kon daal loolu kon ñu jàpp ne kon 2 kilo daal ak yu teg wala 2 kilo liibar daal moom ku ko natt daal moom baax na.
2 kilo Waaw, dina Baax na, insha Allah.
Kon loolu ci nit ku nekk lay nekk imam.
Ci wala si nit Ci bopp bu ne Bopp bu ne nga génneel ko sa bopp, génneel ko ñi nga xamante ni yaa leen jaboote.
ci bopp bu nekk. 2 kilo ak liibar ci bopp bu nekk. Njaboot gi yëpp daal. Macha Allah.
Te mënuñu ko, waaw.
Macha Allah.
Foofu itam li ma fi leeral mooy dama ne njaboot gi yaa ko war a génneel, muy góor muy jigéen. Waaye bu dee njaboot gu jigéen gi te ñu dem ba denc am borom kër, ba seen borom kër weet ak ñoom, seen borom kër lay war. Bu fekkee ne njaboot gu góor gi léegi itam te dem na ba majoor, mënal na boppam, kooku ma war na ko moom tam mu génneel ko boppam.
Macha Allah.
Waaye li ëpp suñu Sénégal dañu naa sama baay génne waaleel na ma, sama yaay génne waaleel na ma. Donte de farata nga xaar xam ne faratal boo xam te yow itam noonu la tegoo si saw loos ginnaaw bi nga xamante ni kallaf nga muy toggees na la jëf.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah imam, leer na. Su ko defee imam, ñu laaj aussi ci lan lañ koy génne imam? Est-ce que daal ci lan lañ war a mën a génne azaka jooju, ndax daal léeg-léeg mu jaxasoo daal ci bopp nit ñi imam?
Waaw, si Ibrahim, sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci ñun, te ni ma ko waxee léegi, mu waxoon ñu ne day lu mu indi rek tee leen, lu mu leen tere it bàyyi leen. Moom day daa digle woon ñu génne ko ci mboq wala ci bele. Loolu nag indi na ay ixtilaaf si boroom xam-xam yi. Ñii ne day mën nañu koo génne ci aw ñam. Ñi ku mel ni Malik mii ñu tenku, ndax dinaa la ko faral di wax, moom li mu daganal mooy nañu ko génne ci aw ñam. Leen ci jumhurul ulama ne nañu ko génne ci li aw ñam, waaye na doon ca la génn ëpp ca la dundu gu ñoo bari ba nga nekk la ëpp ca la ñuy dundee.
Waa dëkk ba.
Waa dëkk ba nga nekk. Lenn ci borom xam-xam yu mujj yi, lu mel ni jaamio bi ni nga xamante moo nekk Koweït, ala asari, ñoom Gis nañu ne day mën nañu koo génne ci xaymab xaalis. Lu mel ni Hanafiya itam ngir moom imaam Abu Hanifa, ñoom d'accord nañu ne day mën nañu ko génne ci xaymab xaalis. Ñu ne day fi ñu ko teg mooy sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax, waxut woon dugub, waxut woon ceeb, te léegi ñu ngi koy génne ci dugub ak ceeb. Kon bu ñu ne lu mu waxut woon duñu ko sa génne, kon duñu ko génne ci dugub ak ceeb, te moom tudd woon pepp, tudd woon ceeb. Ñii ne kon loo itam li tax sallallahu alayhi wa sallam tudd woon xaalis mooy jamono bi muy dund moom sallallahu alayhi wa sallam, li ëppoon ci li ñuy jëflante mooy li ñuy wax weccoo. Ibrahima day yor dugubam, du mot ay barigo. Man ma yor sama pepp fee wala ceeb. Bu ko defee ñu waxtaan ba juboo, nga jox ma nangami kilo sa dugub, ma jox la nangami kilo sama ceeb. Loolu moo ëppoon ci jamono yooya. Xaalis bareegul woon nii, ñu ne xëj na ko looloo tax sallallahu alayhi wa sallam tuddul woon xaalis. Waaye comme que maslaa bi moo doon woy ñàkk ñi bañ a laaj. Te jullit bi nga jox ci 2 kilo yu dugub ci bésub iid bi ak genwal, wala nga jox ko 2 kilo yu ceeb ak genwal ci bés bi. Kooka la comme ñun li ñu aadawoo mooy jënd lu mel ni ndawal wala yeneen yi muy àndal. Li muy def ngir feetewoo li woy am ñi feetewoo mooy day obligé mu dem jaayi ko, bu fekkee ne loolu dong la yor. Ñu ne comme bu ko jaayee si bésub iid bi te nit ñëpp am na lu leen occupé, mën na saa ñàkk a am njëg ga mu bokk. Day dajeeg benn waay bu san ngom rek, mu ne ko lii loo ko jaayee? Mu ne ko bu fekkee ne 200 lay jar sax kilo bi, mën na ko ne wax dëgg Yàlla tey moom dañoo ne si feet, 100 laa ci moom, bu ko defee mu loru ci. Kon moo tax ijtihaad daal dina day li ñu d'accord mooy kon mën nañu koo génne ci xaymaab xaalis bu fekkee ne ci réew mi la si tënk, nga xam ne li ëpp ci ñun riz parfumé bi la ñuy jëfandikoo. Bi ñu laajee bitig yi dañu ne kilo bu ne de mu ngi toll ci 160 dërëm. 2 kilo yi war a doon 320. Genn wàll gi war a toll si 80. Boo boolee 2 kilo yo genn wàll nag ci réew mi ci riz parfumé da lay jox 2000 francs.
2000 francs.
Waaw.
Macha Allah.
2000 francs ci riz parfumé bi. Ndax moo ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci réew mi ñu nekk, waaw. Kon li ma bëgg a leeral foofu rek mooy xayma bi 2 kilo lay doon ak genn wàll ci kii génne aw ñam. Ne ci bopp bu ne.
Ci bopp bu nekk.
Waaw.
Macha Allah.
Allahu taala.
Macha Allah, imaam leer na. Leer na bu baax a baax ci anam yi nga ko tàqale pour nit ñi mën ko comprendre. Ndax loolu imaam day am solo lool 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 ci doomu aadama yi, surtout fi ñu toll nii. Léeg-léeg nit ñi dañuy fàtte, léeg-léeg nit ñi nekk ci ay xarakaat yi. Waaye lii da ci am solo lool lool pour nit ñi mën a comprendre fu ñu teg seen tànk. Ndax lii bokk na ci li nga xamante ni moom mooy defar li nga xamante ni moom mooy koor gi. Waaye maam, léeg-léeg ñuy dégg aussi ñu ne ci dem na ba ci asaka ji sax. Ndax léeg-léeg moom daal dafa mel ne rëcc rëcc yeeg bàkkaar yi ngay def ci koor geeg yu ndaw ndawaan yooyu, dafa mel ne aussi asaka boobu moom dafa mel ne daf koy defar, imaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam de dañoo waxoon ne day joxe leen asakay murum koor ndax day sabab mboolem rëcc rëcc yi jaam bi def ci biir kooram ci ay njuumte ak yenn rëcc rëcc yi bàkkaar yi, génne gi mu génne asakay murum koor day laabal mboolem yi nga xamante ni moo doonoon naka sudut noona.
Allahu akbar.
Kon comme que jaam bi moom si man laa koy jëkkee, wa ma ubarri'u nafsi, mooy li jànkati France yi wax ne amul personne bu parfait. Comme que jaam bi day juum. Kon te wóor na ko ne am na ay bàkkaar yoo xamante ne nii xëy na def na ko wala ay rëcc rëcc. Kon li nga xamante ni mooy jàng dam-dam yooyu mooy génne asakal murum koor mi nga xam ne dañu ko gal si suñu loos.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu mooy.
Macha Allah, macha Allah, imaam, leer na. Leer na.
Ma bëggoon a leeral sew sew foofu mooy ndax Yàlla dañoo defal tawfiq bi ñu duggee ci koor gi ba tey béréb bii ngeen daal. Yàlla daa dogal ñuy yeeslu si du dugg si suñu biir diine ji. Foofu li ma fiy leeral mooy doonte am na ku ñu fi tuubal sax dem ci ngoon.
Macha Allah.
Ki nga xamante ne nii suñu borom daa dogal mu dugg ci lislaam. Bi mu duggee ci lislaam jiitu jant bi so, nga xam ne waragut. Kooku bu du bu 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 ñu day war si moom mu génne mudum koor. Waaye ki dugg ci lislaam ginnaaw bi ñu jullee timis ba pare tey jii nga xam ne jant bi sono ba pare, kooku waru ko ndax war gi moo daa fekk duggagul ci lislaam, bi muy war duggagul ci lislaam. Su naka noonu itam xele bi nga xamante ni daa gànne àdduna, bi muy gànne àdduna jant bi soxagul ci bés bi mu ci weeru koor. Ah, kooku bi muy war fi la ko fekk. Waaye xele bi nga xamante ne daa gànne àdduna ginnaaw bi mu waree ba pare, ah, kooku moom waru ko.
Kooku moom kenn du ko génneel muddum koor.
Kenn du ko génneel
Mais ka judd ca kii ba daal moom, bu boobaa kooku dañ ko war a génneel muddum Macha Allah.
Dañu ko war a génne mudum koor. Dañu ko war a génneel mudum koor. Yooyu sew sew la yooyu.
Macha Allah.
Xam naa xëy na waxtu wi du maye yëpp yu ñu si bëgg a développé.
Macha Allah, imam, leer na.
Waaw kay, waaw.
Leer na naññ, imam, leer na naññ, barakallah. En tout cas, yal na Yàlla fay la yiw. Yal na Yàlla gën a leeral dënn bi.
Amiin, amiin.
Ndax lii la ñu soxla. Lii la ñu soxla ci askan wi, lii la ñu soxla ci diine ji. Ndax léeg-léeg ñu am ci yoo xamante ni daf ñuy lënt. Te bu ñu lëntee nag, ci yéen lañ ko yaakaar. Ngeen leeralal ñu ko, ndax da ciy am solo lool. Fa zakkir fa inna zikra tanfa. Loolu la Yàlla waxoon ci Alquran ji, dee leen fàttali, ndax fàttali dafay jariñ. Kan lay jariñ nag? Ab jullit. Ndax jullit bi moom, léeg-léeg mu nekk ci ay jafe-jafe, léeg-léeg mu nekk ci ay yitte, ba léeg-léeg yéen yu bari tënk ko muy fàtte. Kon nag fàttali bii ñuy fàttali daf ñuy jàngal lu bare, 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 bare. Kon ñu mën a jàpp ne rek, kon comme ni ñu ko imam waxee, kon na ci ñëpp bàyyi xel, xam ne zakat bi ñuy tuddee zakatul fitri, muy muddum koor, mooy li nga xamante ni dafay defar rëcc-rëcc yi. Moo xam wax yu ñaaw yi ñuy wax ci koor, moo xam waxu bàkkaar yi ñuy wax ci koor. Moom muddum koor moom bu ñëwee da koy defar. Muddum koor moomu moom day waral ñu fàttaliku ñi nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala da leen a tënk ba nga xamante ni amuñu dara. Ñun ñuy fàttaliku ñooñu. Yàlla mën a baaxe su ñun ba ñoom tamit ñu yëg seen bopp ci bisu feet ji. Kon gis nga ñaar yooyu yëpp, imaam leeral nañu ko. Kon loolu moom mooy li nga xamante ni mooy li am solo ci jullit war ko mën a def ci li nga xamante ni mooy jeexital weer koor bi. Kon imaam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, waaye tamit di la sant bu baax, di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla defal la taysiir, defal la tawfiix. Ñi ngi ñaan tamit Yàlla bu mu nekk sunu mujj koor. Koor gi luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla na ko Yàlla ful. Yàlla na ko Yàlla ful. Yàlla na ko Yàlla ful ba ñun ñëpp ñu gis suñu bopp, incha Allah. Imaam, kon ñu xam naa looy tàggatoo rek, incha Allah.
Alhamdulilahi rabbi, xanaa di sant sunu borom subhanahu wa taala mi xam ne moo ñu defal tawfiix ñu fekkee weer wu tëdd wu sell wi, boo jeexee ko ni ñu rafet njort ne nii la ko sunu borom santaane, tey ñaan mu nangul ñu ko, ñu yàgg koy fekkee at yu bari lool, bi hurmati la ilaha illallah.
Amin, amin, imam.
Di ñaan sunu borom itam, ndax it ñu di fàttali sama bopp, nanguk jaamu Yàlla de la koy gën a firndeel mooy boo génnee ca jaamu Yàlla ga. Bu fekkee ne laallakum tattaqoona tax.
Macha Allah.
Te damay faral di wax ne laalla Yàlla ju ne faw la. Yàlla bu ne xëy na nangam rek, mooy bu ngeen ko defee na ma ko waxee rek, faw mu am.
Macha Allah.
Bu fekkee ne na sunu borom santaane ñu woore na na la ñu woore rek, kon li muy jural mooy résultat ragal Yàlla.
Mooy diplôme bi.
Diplôme bi ñu fi amee.
Macha Allah.
La lay sax xamal ne nag mooy xëy na gàññe nga diplôme bi mooy bu koor gi jàllee bàyyi ci yow leen jikko. Muy ndax sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne de ak koor de bokk na si li muy jàngale si mooy as-sabru. Te nag ñu xam ne sabru de mooy nisful iman. Muy koor de lay def nga doon naa ko mën a muñ. Ndax bari na yoo gis mënoon koo laal, laaloo ko. Bari na loo jànkonte ci bëccëg gi am yoo ko mënoon a faj defoo ko. Kon koor de lay jàngal muñ mi nga xamante ne mooy gën walu ngëm. Te ngëm moom xam nga ne moom la jaam yëpp rawante.
Wallahi.
Ndax Sëñ Tuubaa dañoo waxoon ci Mawaahibul Quddus ne ngëm day mooy xeetu xam-xam boo xam ne boo ko amee te amoo beneen doy na. Waaye benn xam-xam yoo bari bari ay aluba te itam amoo xam-xam bu ñuy wax imaan rek, tawhiid, muy wetal Yàlla, nee na yow mën na ne yoroo dara.
Wallahi dëgg la.
Ci misaal mooy yéefar bi dox ñëw dugg ci jumaa ji léegi nuyu Ibrahima. Ne ko maa bëgg a dugg ci diine. Mu woo ko ne ko waxal gémmal ne Yàlla benn buur la, moo des ko bokkale kenn, Muhammad Yàllaa ko yónni te mu di jaamam. Ci sensé rek mu génn jumaa ji dal di faatu. Faatuwaale tawhiid googu rek texe na.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kon looloo tax ñu ne la tawxiid moom moo loo xamante ni jaam bi ko xës a am, donte xamagut fi, xamul leneen sax, moom jëfagut, juleegut, daa ñëw tuub rek, juleegut tisbaar faatu, yóbbuwaale tawxiid rek texe na.
Allahu akbar. Waqa amru ala Allah.
Kon xam nga ne lu moo ëpp doole julli, moo ëpp doole lépp lu mën doon. Te li ñëw, li mu ñuy jàngal ci mooy koor gi, mooy tawxiid googu, gëm Yàlla, wéetal ko te ragal ko.
Allahu akbar.
Kon nag la koy findeer mooy diplôme bi mooy boo ci génnee mu bàyyi ci yow ay len ci ay jeexintal, ci jeexintal yi mandargaay ku ragal suñu borom subhanahu wa taala. Yal nañ ko Yàlla suñu borom defal.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum, ñuy nuyu itam suñu kilifa gi, suñu jawriñ ji di Sëñ Pape Dieng mi xam ne moo ñu dalal ci makkaan mi di masjidu Cheikh Ahmad Bamba. Waaye ci tam sitam bu am solo bi di Touba Mayumba TV.
Macha Allah.
Di ñaan sunu borom jëmee ko kanam ba mbooleem fi sit yi liggéeyal lislaam yéggi ci àdduna bi.
Amin.
Mu yéggi fu ko fawqa bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla telewut ko. Wa ma dalika alallahi bi aziz. Yàlla itam yëkkati ko, dooleel ko moom mi, ndax ko am yéene la. Muy Yokk mën-mënam ci zaahir, yokk mën-mënam ci baatin, bu mboolem yu yéene yi mu ci am rek mu daje si yu kawe njortam.
Macha Allah.
Bi hurmati Xaadimul Mustafa.
Mu ngi doxal diine bu baax.
Voilà, waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Macha Allah. Macha Allah. Defee kon comme ni ko imam waxee rek, ñu ngi kontaan bu baax, ñu ngi kontaan bu baax ci vraiment waxtaan wi. Ñu ngi ci bég bu baax ndax njariñ rek lañ fi jëlee. Loolu njariñ nag moom dégg ak topp rek la, ndax imam fàttali la fi def, comme fàttali boobu daf ñoo war a jariñ ñun ñëpp, ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci, ndax comme ni ko imam waxee, kon ñu jublu ci loolu nga xamante ni mooy zakatul fitri bi, ndax am na solo ni ko imam tënkee, ni ko imam fàttalee, am na solo lool. Kon nag ñun ñëpp suñu njariñ la, nañ ci jublu pour mën a am. Woor nañ ba pare, génne nañ ci koor gi, joxe nañ suñu azaka. Ah, Yàlla nag, kon nag suñu taqwa nag ñun lii la ñu am. Kon nag Yàlla na Yàlla dëgëral taqwa boobu, incha Allah. Su ko defee, comme ni ko imam waxee rek, Hadj Pape, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Mayumba TV nga xamante ni wax dëgg Yàlla lu am rek ñu ngi couvrir, lu am ñu ngi ñëw di ci def seen kattan, di ci def seen kam, di ci def kam talaay kattanam. Loolu ñun defuñu lu dul di ko saluer, defuñu di ko saluer, waaye xanaa di leen gën a ñaanal, waaye di ñaan tamit ñëpp jàpp ci ndax mu gën a dox. Waaw, bu ci ñëpp jàppee rek mu gën a dox, ndax lii moom mooy diine, mooy l'islam, ndax toujours ñoom ñi ngi xool nun l'islam doxee, nu diine ji doxee, ndax lii ñëpp a ci jariñu. Une fois que ñu dugal ko, ku ci jariñu woon wala ku fàtte woon ñu fàttali la, loolu defe naa ni tuyaa bu ëpp ko doole. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci barke chahru ramadan bi, ci barke weeru koor, Yàlla na ko Yàlla jàppale ak moom ñu àndal ñëpp, di jaahi nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Imam, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziyaara, di la ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la fi, Yàlla yàggal la fi, nga yàgg jiite xadara bi, yàgg teete xadara bi, di jaahi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin. Jazakallahu xayran.
Jazakallah.